Dafa am loo xam ne xew na et je voulais en parler en fait sur les réseaux. Bëgguma ko woon wax parce que après ñëpp ñu ko xamul woon, ñi ko xam ñëpp, ils vont emmerder la famille, di woote lu daal doomu Alima, lu daal doomu Alima. Donc voilà, Lamine sama doom dafa jékki-jékki baaraam bu ndawam bi neewi, tu vois. Ñu yóbbu ko hôpital, jaar nañ quatre hôpitaux, hôpital yoo xamante ne dañu wax ni que panaris la. Bugguma tudd turu hôpital yi. Am na benn boo xam ne aussi clinique ak ñaari clinique ak ñett hôpital la ñu jaar, ñu ne ñu panaris la. Ils nous ont prescrit des médicaments, des médicaments, des médicaments yoo xamante ni dañu ne panaris la, moo koy toj, bu bënnee ñu ñëw ñu kii ko. Ba au final, comme on est parti en voyage, sama papa ne da koy yóbbu hôpital kii Fann. Ñoom ñoo gis ni que du panaris, baaraam bi nekkee dafa damm, tu vois. Donc xale bi da doon jooy guddi ak bëccëg, ñu koy yóbbu, ñu naan ñu panaris la, dina toj, def leen ci lii, def leen ci pansement alcoolisé. On a tout fait et c'est au final qu'on nous a dit que nekkate du panaris, baaraam bi dafa damm. Et balaa ñu koy xam, c'est trop tard, on a amputé son doigt. Dañu amputé baaraamu Lamine bi, ñu dagg ko parce que dafa yàqu, dafa yàqu et c'était trop tard. Jooy naa, yuuxu naa bu ñu ko dagg parce que cëru xale la, mën na ko indil des complexes. Et vraiment, j'ai pas eu le choix parce que nee nañ que ni c'était mort quoi, c'est mort, yax bi yàqu na. Et ce qu'on vient d'apprendre aujourd'hui, c'est que moom dafa doon wax kankurang la, ñu ne bon, affaire xale la, peut-être dafa daanu, ndax moom foowam dafa brusque. Ndeke ci koñ bi kankurang dafa ñëwoon, xaw ma daal nan la def kankurang. Man kankurang bi nee nañ moo xale koñ ba ñoo fa ñëw ne kankurang bi moo laal loxo. Man en fait je comprends pas, quasi je comprends que daal, tu vois, je comprends pas parce que man je me dis kankurang sax nan la mën a fekkee xale bu taxaw? Kankurang Sénégal yi, Dakar yi, Mbour peut-être j'aurais dit oui, Casamance comme niñ ko xamee ñun ñëpp, mais Dakar yi ñiy wër, ñi nga xam ne dañuy wër di wayaan, ñiy wër di yanuwaal, nan nga mën a fekkee xale bu taxaw nga xamoon xaw ma nan, xaw ma lan la ko dóor ci baaraam bi ba affaire bi damm? Après ñu mujj ko amputé ci ay délire yoo xamante ne c'est du n'importe quoi. C'est pas pour insulter la culture des autres, parce que je vous respecte, mais c'est du n'importe quoi. Te Yàlla waroon na dogal ba ma xam yow yaay kan, wala nga présenté wu ne ma yow la. Non mais sérieusement, sérieusement, mort dina am wala lu golo xam bootee bopp doomam, parce que am na yoo xam ne yabaate la. Et vraiment man ça me fait mal en fait, ça me fait mal en tant que mère que je garde le calme là, parce que mën naa ne li ma jaar ci prison dafa changer lu bari ci man, mooy calme bi may am, mën a am maîtrise ci yenn yi nii. Mais am na loo xamante ne kenn du ko accepter. Et man foofu ba ma fay jënd kër, c'était pas pour dangay dem ba ci biir di gis ay nit yoo xamante ne ils tombent tout le temps, di ñëw, may ma lii, may ma lii, sonal la chaque minute. Sa doom jouet boo ko jëndal lu mat 3 jours mu yàqu. Ah, xale yi fii, bruit bi fii. Moi je crois que c'est un endroit calme en fait. Ay simb dafay am, ay yu kenn xamul, machin machin. Mais puisque moi je suis quelqu'un de très réservé, je me dis bon, garaawul, ñun bu ñu xasee tëj suñu néeg, suñu kër. Mais xam nga xale tey mënoo ko tëj. Un enfant ne peut pas être enfermé, un enfant ne peut pas être enfermé, il doit sortir, il doit côtoyer des gens, tu vois. Mais man daal sama xol bi, wax dëgg neex Yàlla, metti na, parce que tey nga yor sa doom, nga toppatoo ko, tukki dem 2 jours, ñu ñëw ne la loxo bi dafa lii, dagg nañ ko, baaraam bi. Tey nga génn ay meeru koñ bi naan la kankurang bi fi romboon laak moo laal jaase bi ci loxo mag. Man sama xol naqari na, naqari na torop, billaay wallaay taalaahi, parce que yàq nañ dara ci sama doom, yàq nañ dara ci vie am, ci loo xamante ne affaire u caaxaan kase la, affaire u caaxaan kase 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 la. Ñu def ko lu jëf ju ñaaw ji nii, jëf ju ñaaw ji nii. Nan la ko nit mën a defee xale bu toog, xale bu am 5 ans, 5 ans, nga tiim ko di ko def ay jaasi? Yow da ngay ñëw pour def sa culture, mais vas-y, passe. Les enfants, c'est des innocents, duñu xam lan moo xew, duñu xam lan la. Dañoo war a daw, dañoo war a lii, ñoom seeni bonheur la ñuy topp, seeni xalaat la ñuy topp. Ñun aussi on a une part de responsabilité, mais mënuñu di topp ci ginnaaw xale lu muy def ak lu mu dul def. Un enfant, il te dit: je suis devant chez moi, maman, je sors, je suis devant la porte, je pars pas. Mais suy dem doo ko yëg. Y a des nounous, am na deux nounous yu fa nekk, mais xam ngeen jànk Sénégal Dañ lay wax lii, après dem ba si biir. Je veux pas mettre la faute sur quelqu'un, mais ça me fait mal et vraiment je tiens à ce que li autorités yi jot ci, ñu jël ci seen matukaay, parce que ñu ngi yàq, ñu ngi yàq, ñu ngi yàq vie wu xale yi ci zéro. Aujourd'hui c'est mon enfant, demain ça peut être l'enfant de quelqu'un d'autre. Maîtrise bi ma am, keneen mën na ko bañ a am, keneen mën na ko bañ a am. Mu leen ne tey papaam su ci tombé woon, da koy rey rek wala mu rey ko. Après on va se dire: ouais, c'est la famille ça, c'est la famille ça, alors que dafa metti. Lii mën na dal ku nekk. Ça me fait mal.
Alima Sipo, maa ngi koy masawu, li ko dal metti na torop. Démb dama koy seetaan, sama rongoñ ñi di sotteeku. Alima Sipo, yaa ngi def lu maa ngi def lu ma saf julaa. Alima Sipo, li ko dal naqari na ba metti na. Alima Sipo di la wax soutien total. Gis naa nag ay nit di ci wax ñoo xam ne naan elay sa yes. Maa ngi gis nit ñi naan ay affaire u négligent. Non, non, arrêté leen. Doom dafa sax ci xol, bàyyi leen yaay bu amee. Alima, fi mu toll li ngeen koy def soxlawul loolu. Soutien la soxla, soutien la soxla, soutien la soxla. Parce que tamit wax dëgg Yàlla, yonent bi, hôpitalu Sénégal yi des fois da ngay am sa feebar, ñu wax la leneen. Mais nag wax dëgg Yàlla, xale bu ñu dagg baaraamam, man démb vraiment bi ma ko déggee muy wax, man jooy naa sax, parce que man damaa bëgg xale vraiment. Mais soutien la soxla. Maa ngi lay wax soutien total, di la wax ne la santal Yàlla. Baaraam bu ñu amputé moo gën dee, moo gën feebar. Yaa ngi dégg? Comme Yàlla may na ko wér, loolu ndogal la, dafa bokk ci kiyam, parce que li daanu ci sa kaw ci at mi daal bari na. Wax dëgg Yàlla, at mi moom ni mu ubbee ak yow vraiment, parce que daaw dund nga lu metti, tëdd kaso, mu ngi noonu ñëwaat. Mais Yàlla ku mu bëgg rek lay teg nattu. Alima Sipo la, xam nga man Alima Sipo rakk la ci man, mook sama benn doom baay ay meilleur ami lañ, Salma Fall. Kon sama sœur la. Man dama dégg mu ne doomam dafa amoon loxo buy xaw a metti ni tuuti. Nee na mu dem hôpital bi, ne ko daa bëy. Am na nuñ koy waxee ci français bëy? Nan lañ koy waxee ci français bëy? Nan la ñuy waxee bëy ci français? Bisschen leise, hallo. Nan la ñuy waxee bëy ci français? Panéri. Nee na mu dem, ñu ne ko daa panéri. Nee na merci beaucoup. Nee na muy dem, nee na njëkkate xale bi baaraam bi dafa damm ba infecté ba fi. Oh, lii bu ma ko yor sama xol bi, billaahi wallaahi, wóor na Yàlla, lii dafa metti, dafa metti. Liñ leen di wax chaque jour mu ngi nii. Sénégal du dëkk, Sénégal du dëkk. Buñ demee ba médecin yoo xam ne xamuñu panari ak loxo bu damm, nga xam ne l'heure est très grave. Fekk ki ñuy wax naan dafa panari boobu, loxoom bi damm na ba ci xale bu am 5 ans. Comprendre nga?
La Ginger Secola.
Waa léegi chèvre moom luy loolu la moo tax ngeen naan chèvre? Kan moo fi chèvre? Man mi toog nga naan chèvre yow. Chèvre yi ngeen di bind ak li may wax nii lan la?
Das ist meiner.
Chèvre mooy lan?
Ich geh verlassen.
Waa léegi yow lan moo tax yow man nga naan ma bëy? Kan moo woo ma waa léegi ah, kan moo ma woowee chèvre? Pourquoi tu me dis chèvre? Ah, bëy. Ah, loxo bu bëy. Loxo bu bëy moom mooy panari teddu bëy comme Kumba extension. Xam ngeen yéen, nit day nekk ci lu am important. Barki Seydina Muhammad, sama xol bi neexul. Wóor na Yàlla, bi ma ko déggee muy wax Kumba extension, sama waa ji madame Diallo. Non, bi ma ko déggee muy wax, wax dëgg Yàlla, dama am lu ma naqari, parce que xoolal xale bu am 5 ans ñu dagg. Bu ma koy wax nii sax damay am envie jooy, parce que dafa metti, ndax yaay la.
Ndax yaay bu nekk doom dafa sax ci xol. Kon kii dafa soxla soutien. Maa ngi gis am ñuy kii naan négligence la, dafa kii, mais lan mooy négligence? Ki jël doomam yóbbu ko ci docteur, mu ne ko panari la amee, mais kooku kay dafa def devoir am. Yéen kay médecin bi na ko panari la amee kay, kooku kay lañ war a porter plainte. Médecin bi ko ne sa doom ji panari la amee, kooku la ñu war a porter plainte. Mais Alima deful dara, jaanam wàcc na. Mais Alima jaanam wàcc na parce que jël na doomam yóbbu ko hôpital. Mais lii la ñuy wax ne amoo leen xolu yërmande. Nit ki day waaj a dee sax ngeen jekkali ko. Dëkk boo xam ne ay wax kese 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 kese, nit ñu yor xol yu ñuul yoo xamante ne amuñu. Li ma leen di wax chaque jour, ma am dëgg ci seen kaw. Chaque jour ma am dëgg ci seen kaw, parce que ñuul xol weesuwul doom ak ni mu saxee ci xol. Kii ñu amputé baaraamu doomam bi, ngeen naan ay négligence la, ay dafa négliger. Mais fii kan moo négliger doomam? Kii jël yóbbu hôpital, docteur bi ñëw ne ko kii panari la amee kay, kooku kay moom moo xamul tus. Biñ ko yóbboo faan, nee na ci la xam ne xale bi baaraam bi dafa damm ci biir ba nëpp na, infecté na, léegi dagg rek moom moo ci des. Ba ñu dagg baaraamu doomam bii, mu nekk seen moroomu jigéen, ngeen war koo soutenir. Mu soxla ay câlin, soxla maanaam soxla ku ko kot, ku ne ko massa. Defoo leen ko, ngeen toog ubbi seen bajo yu forox. Te surtout maa nag ay jigéen comme yéen, ngeen ubbi seen lëf lu forox, ku nekk naan négligent. Yéen da ngeen a am yéen seen jotu doom yi. Sénégal ngay gis ku bàyyi doomam ci mbedd mi 5 heures de temps, doo génn sax xool ndax sa doom a ngi ci biti wala nekkul ci biti. Ah, négligence weesuwul jël sa doom yóbbu ko daara internat ay ati ati at, at ba at ngay dem xool ko, wiññeeku ñëwaat. Moom au moins jël na doomam yor ko ci biir këram. Te vraiment elle a des très beaux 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 enfants. Doomam yi dañoo rafet, macha Allah, xees pecc, mu leen di solo yi lay rafet. Wax fa dëgg Yàlla, ku mën a toppatoo ay doomam la, chapeau. Mais seen problème lan la? Naan à la négligence. Te man Sénégal ñi warta wax rek ñoom ñooy toog di wax. Ñi nga xam ne waruñoo wax ñoom ñooy toog di wax. Yor xale dafa metti, ñun ñëpp ay yaay lañ. Fii sa doom bu génnee sax sa fit du dal. Des fois sa doom génn ci mbedd mi di fo, musiba naaru laay dal ko. Des fois nga gis sa doom am leen lu koy metti, mu naan la sama biir a ngi metti, maara day taali, fekk loolu noonu ngay négliger mu nekk lu ndaw. Maanaam lu war a am day am. Mais da ngay gis sax seen geeru TikTok yi ak seen geeru ñàpp ndayam saabu yi ak yi, dañ ciy dem sax ba dañ ciy profité waale sax ci malheureux nit ki. Yaa ngi dégg, dañuy dem ba seen concurrence yi nga xamante ne moom la ñuy def ci TikTok bii nii, ci seen concurrence su jaay yi, dañ ciy profité waale sax ci malheuru nit ki.
Ich bin geliebt.
Yaa ngi dégg?
Warum? Ich
Dañuy dem ba dañ ciy profité waale si malheuru nit ki. Parce que nit koo xamante ne même bu dee sa concurrence la, même bu ngeen jotee ak lu ko mënti dal, mais massawu ko rek. Mais da ngay gis dañ ciy profité waale de. Yow mi nga xamante ne Alima peut-être neexu la, wala yow mi nga xam ne da ngaa am ak moom ak benn blème, da nga ciy profité. Léegi da ngay dem ubbi sa benn faux compte wala nga commencé négligence, dafa négliger, dafa lii, maa xàllaa taluñu ko, seen jaay, seen lii, seen laa. Mais tey ku jaayul, ku liggéeyul, looy jox sa njaboot mu lekk? Liggéey ça n'a rien à voir ak nga kii ak yar xale. Man maa ngi nii, damaa yor ay doom, mais pourtant man damay liggéey.
Man damay liggéey, samay doom dañuy xëy dem école, ñoo yóbbu seen bopp, ñoom ñooy indi seen bopp. C'est forcé. Mënuma toog di toog di leen garder 24 heures sur 24. Su ma ko defee, lan la ñuy lekk? Est-ce que dinaa mën a éteindre seen besoin yépp? Mais Sénégal, ñu warta wax rek ñoom ñooy wax. Musiba naaru laay dalay dal, nga gis ñoom ñëpp daal di ci profito, ñoom ñu lay jox ay leçon de morale, te pourtant yow yaa leen gën a nekk jàmbaar, yaa leen gën a fly sick. Fly sick mooy ku sawar. Yaa leen gën a def lépp, mais dañ ciy profito di génne seen haine, di génne seen rancune, di def ay affaire hypocrite, wala ñu raay raayal la nii ci kaw, ci suuf ñu wax la ay bal.
Er musste heute.
Mu ngi noonu. Kon nag ku képp ku ko jege, madame li nuyu naa la, ku ko jege rek, ku ko mën a massawu nga massawu ko. Ku mu jege, boo ko mënee xëcc waxtaan ak moom delloosi ko, nga waxtaan ak moom nga delloosi ko, parce que li ko dal njabootam la dal, dafa metti. Xale bu ndaw bu am 5 ans ñu amputé sa baaraam, loolu noonu dafa metti. Te tey jii Sénégal dafa nekk noo xam ne mën na dem moroomu xale mi di ko tooñe, naan ko ana sa benn baaraam, ana sa lii, ana sa laa. Day doon mën na doon benn complexe boo xamante ne tey mën na topp xale bi, mu nekk benn complexe boo xamante ne mën na koo tere lu baree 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 bari. Waa négligence médicale, nañu wax ak hôpital bi ko ne sa doom bi daa amee panari. Médecin yooyu lañ war a jël noq leen ci kaso bi, parce que yabaate weesuwul nga ne yow da nga def médecine, nee nga yow da nga def santé, nit ki am baaraamam damm, te yow mi nga ne dangaa jàng xamoo ne kii baaraamam dafa damm. Te chaque jour nag ngeen def noonu, te ku wax ngeen tëj ko ci kaso bi. Chaque jour ngeen rey nit. Da ngay gis ku ñëw am jabet, ngeen sampal ko ay perfusion. Da ngay gis koo xam ne dafa am feebar bii, nga sampal ko ay perfusion, suukar si yéeg ci kaw, mu am crise, dee. Ñu bëree ngi dee te deewuñ ci seen coobare bopp.
Bitte.
Ñu bëri ñu ngi dee te deewuñu ci seen coobare bopp. Sénégal rek ngay gis ku ndaw di dee. Fii da ngay gis pa ku dund 109 ans. Man gis naa tubaab bu am 109 ans. Da ngay gis tubaab bi fii dañuy am 80 ans. Da ngay gis ko am 80 ans di dawal oto fii Allemagne gi. Da ngay gis tubaab bu am 80 ans di yokk ko di dawal oto. Da ngay gis ko am 90 ans di dund, 83 ans di dem defal boppam ay courses. Te pourtant ñun ñëpp ay nit lañ, yàpp ak deret. Te léegi ko songu hôpital yi, ñu naan waa dañuy def seen liggéey, nana nii ak nana naa. Nekkul ne ñëppay def seen liggéey.
Kann ich nicht mitspielen?
Affaire santé, ministre bi yor wàllu santé da cee war a wax, parce que trop c'est trop. Ñu bëri ñu ngi dee ci ay affaire négligence. Ñu bëri ñu ngi ñàkk seen bakkan te seen heure dee jotul. Ñu bëri ñu ngi ñàkk seen bakkan ci loo xamante ne tey lu ndaw la. Wala métier mi nañ ko xoolaat. Est-ce que tam ñii ñuy jël ñu naan ay soi-disant docteur lañ, est-ce que ay vrai docteur lañ tam? Est-ce que am nañ ay licence tamit? Est-ce que am nañ ay Anerkennung yoo xamante ne est-ce que def nañ formation bu leer nañ? Parce que man xamatuma ban Sénégal lañ nekk. Léegi da ngay ñëw rek, mën nga ñëw ñu defal la ay diplôme. Bu dee Europe gii, man gis naa fi koo xam ne amul bac te dañ koo lijjantil bac Sénégal. Am na ñoo xam ne amuñu sax, maa ngi ñoo mayam, te lijjantil nañ leen ay BFEM Sénégal. Yow jàngoo yow ba am BFEM, ñu laaj la certificat, nga indi BFEM. Kon léegi lan la? Erreur médicale itam nag moo ngi bëgg a bari. Bakkan nag du fo. Mën ngeen a def erreur benn yoon, ñu ne it's okay. Ngeen defaat erreur benn yoon, ñu ne it's okay. Mais dëkk nag ci di def nag ay erreur tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps, dëkk di def ci ay erreur tout le temps, tout le temps tamit. Léegi nag ba kañ? Waa Alaaji Julaa, ajaratu Julaa.
Ajaratu, nuyu naa la ci loolu.
Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Naka matinal bi?
Ah.
Ah, man kay damaa jaxasoo.
Yeewu nii ci fajar gi, nelaw yi dem, ma dugg rek seen la comme heure bi léegi ngay tàmbali live, duñu sa duñu sevre.
Waa Canada yi dëgg la de, billa. Pourtant nag xoolal fajar gi sax nag gëj naa siif. Gëj naa siif fajar de.
Yàlla baax na nag.
Fajar gi sax Gëj naa siif.
Man xam nga cas bi kii waguma ko, waaye dama gis ne ñu ne dem na cinq hôpital, trois hôpital ak ñaari clinique. Dama bëgg a wax ne pour ñu nekk Sénégal te yor xale, bu ñu tayal seen doom, même bu yaramam tàngee, nañ dem Albert Royer wala ñu dem Diamniadio. Ñaar yooyu dong lañu mën a yóbbu xale am ci satisfaction. Feneen fu ñu dem, diagnostic mag lañ leen di jox.
Dégg nga.
Feneen fu ñu dem mooy loolu, wala ñuy dem am habitude di dem ci pédiatrie. Clinique boo fi dem, bu ko xoolee day yaakaar ne mag, day yaakaar ne béy la.
Yàlla baax na.
Bu leen tayal ci seen doom yi, dee leen dem Albert Royer Fann wala ngeen di dem Diamniadio. Teel a yeewu dem Diamniadio, ñu wax leen liñ leen di wax, après ngeen jàll ci leneen, parce que ñoo mën ci xale dara. Mais boo demee fee, dañ leen naan ay béy la, wala dafa solu ndox, wala dafa def lii.
Dégg nga.
Après mooy loolu, wala kër sœur, voilà.
Dégg nga.
Loolu laa bëggoon a souligner, maa ngi ci suuf di déglu.
Kon léegi Xaaral, man kay jam ñaajo, kon jam ñaajo kon daa am comme hôpitalu xale. Ah bon, loolu de yëguma ko woon.
Am na Hôpital xale, am na hôpital bu baax sax.
Ah bon.
Hôpital xale bu Fann tamit, Albert Royer meilleur.
Ah, kon nag mu ngi noonu, kon nag yéen a ko déggandoo.
Kër sœur tamit defe naa bi nekk Medina foofu tamit baax na.
Tu as raison, dégg nga, nit ñaa ngi koy wax de.
Mais bu ñu demee ci yenn clinique yeeg yooyu, diagnostic mag lañ leen di jox, mooy loolu.
Ah, kon nag am na solo nag, ajaratu julaa. Kon dégg ngeen loolu.
Waaw, maa ngi ci suuf di déglu.
Waa, baax na, baax na, ajaratu julaa. Kon dégg ngeen lii. Man xam nga xaw ma ne woon ne sax jam ñaajo dafa am hôpitalu xale. Kon mu ngi noonu. Léegi nag man affaire surtout sœurs yi dañoo mën rek su dëgg la. Man amoon na kër sœur yu nekkoon côté Pikine kii noonu, maa ngi koy fàttaliku bi ma ngasee, amoon naa ngas su mitti sax, ngasoon naa ba am ngas su mittee mittee mitti. Sama yaay kër sœur yi la ma yóbbu woon. Ngasoon naa. Moo tax daal man daal jommi naa, man daal nee naa liy dale. Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmm suñu njaboot. Ma jël la, s'il te plaît. Ok, waa chérie, ça va? Yaa ngi jàmm?
Ça va, ci loo nekk?
Merci. Waa fleur à jamais, maa ngi nii, chérie.
Di dem bay laal yax bi, commencé yax bi commencé weex. Après si laa dem hôpital, mais ñu bindal ma ay garab. Après ma ut bétadine, ut samay kii yëpp di ko nettoyer ba mu set. Nga gis mu commencé wér. Parce que xale tamit, xam nga, dina la jàmbat benn affaire, nga bàyyi noonu, ndeysaan, foog ne du dara, or que ni affaire bi mu ngi gas si biir, di dem ba laal yax bi. Te yax moom lu ko xas ba lekk rek, dagg mooy solution bi. Moo tax nañuy bàyyi gën a vigilant daal, di bàyyi xale yi xel. Bul ne bëy la kese wala baaraam buy metti la kese. Parce que loolu mën na indi problème boo xamante ne ni après yow doo comprendre.
Dëgg la.
Waaw, man moom franchement su màggal bi ma dalee, man maa presque man maa ko mujjee fajal sama bopp.
Dëgg la.
Bétadine bi laa jël di ko si bomb, après ma jël kii def ko si ba mu kii ba yax bi delluwaat place am. Ñu ngi koy masawu nag Alima, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, ñu ngi koy masawu.
Jàmbaar te li dal ci kawam bari na trop.
Bari na torop, billaay. Yow Amin, amin.
Ko Yàlla defal jàmm, billaay. Kontaan naa Fall.
Amin.
Yaram.
Waa, merci beaucoup chérie, merci. Waa, mu ngi noonu chérie, nuyu nañ la. Waa.
Ci loo nekk, baa yaa ngi ci jàmm?
Waa, maa ngi ci jàmm chérie.
Alhamdulilah. Billaay Roxo, négligence bi nekk fii kenn xamul lan la. Billaahi, man sama benn doomu mag dañ ko yóbboon hôpital pour doon ko njulle di ko xarafal. Niñ ko defee baaxul. Xola ñu ne dañ koy daggaat. Li xale bi dese woon yëpp ñu daggaat ko, yàqal ko àddunaam. Kii dalay leen ne boo nekkee mag, xalaat naa sax moom tamit yaramam
Xaaral, nga ni xale bi dañ koo jongal?
Dañ ko jongal ñaari yoon, billaay, ñaari yoon di xale bi jotoon am yëpp ñu ramassé ko, billaay wallaay. Te ba pare faj bi metti.
Yàlla ma Yàlla baal. Ay waay yow kan moo def lii?
Ay Rox ba pare xola Erreur médicale la. Xola, te ba pare xam nga lan lañ ci, xam nga lan lañ teg ci loxo yaaja. Dañ ko ne xale bi bañ ko noonu defaral da doon tëb ak yooyu noonu. Xam nga ne kooku anesthésié wuñ ko. Ndax loolu noonu yaakaar naa ne buñ la koy mën a def de, war nañoo am benn contrôle ba genre erreur yooyu noonu du am, parce que loolu dafa sensible, dafa metti.
Dëgg dafa metti.
Dafa metti ko, dafa bëri. Te ba pare nag faux kankurang yii nekk Dakar dañoo sonal nit ñi de. Am na benn sama maam lañ jàpp, billaahi wallaahi, di ko dàqaje ci mag bu toll noonu. Sama maam di yuuxu ndax ñemewu ko depuis ba mu nekkee xale. Xam nga loolu tamit Rox waree.
Waaye yow yow tam yow neex nga de.
Rox billaahi lii dafa metti sama xol bi de, wóor na Yàlla.
Sama maam lañ jàpp di ko dàq foofu. Kankurang yi dañ cee war a wax de, dañoo war a jóge mbedd Dakar yi ñu nekk. Seen yëre soble yi la ñuy sol di sonal nit ñi, rosuñu li ñuy dund dafa metti bilaay. Maa ngi wax ros wax ngay def, maa ngi wàcc, merci waay.
Ah, baax na.